Internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekkati mbégte mu am solo ci ñun, ni ma koy faral di waxee saa su ne, ñu ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Comme daanaka chaque mercredi yéen a ngi koy faral di tàmm, ñu yaatal ponk bu am solo, benn round up ñëwal li xew ci penc mi jëm ci làngu politique gi, di ko sekk ak Imam Khalifa. Saa su ne muy ñëw ci Sénégal 7, daf yëkkati kàddoom ci anam bu am solo. Ñun tamit mu nekk mbégte ñu koy teewlu, di leen ko dégtal. Tey jii beneen fànn, beneen ponk jëm ci lu ñëwal dëkk bi ak surtout cette sortie bu nga xam ni le président de la République Bassirou Diomaye Faye amal na ko ay bés ñu génn, ñu fas yéene faram fàcc daanaka lu gën a yaatu ci ponk bi jëm ci loolu. Daañuy door directement, dañ koy bàyyi mu nuru ak mbokk internet Sénégal 7. Imam, nuyooti nañ la, ziar la, bàyyi lay nuyu mbokk yi.
Waaw Al Bachir, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la sargal itam. Am na yóbbante yu ñu ma yóbbante nag, nee nañ ne moom am na loo xamante ni mënuñu ko wax daal, mais macha Allah quoi. Nee na question yi moom ni nga koy dugale moom nekk na lu am solo ci ñoom.
Merci imam.
Kaddu gi tamit noonu, parce que voix dafa am solo ci doomu aadama. Yàlla na Yàlla lafal la cat.
Allahumma.
Bi jaay Seydina Mohamed. Mais daal téléspectateurs yi kontaan nañ trop daal ci présentation bi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Merci imam, ça fait plaisir.
Ànd kook nag bëgg li ngay def, gëm li ngay def, loolu mooy li am solo. Man xam nga dama koy xoolee ci départu Pape Ngagne Ndiaye. Parce que Pape Ngagne bi muy départ, le directeur la, le DG. Bi muy départ dafa am ñoo xamante ni dañ doon wax naan ay du dem fenn. Du dem fenn, way kii élément Cheikh Yérim Seck la way, mais anamu tey?
Il est au sommet de son art.
Tey Voilà, c'est ça, mu ngi noonu. Kooku sant Yàlla la. Ku am ku mel noonu da nga ciy roy ci ay waxam ak ay question. Surtout moom question da koy def mat sëkk, da koy gëdd ba pare teew déglu la, di ci participer. Soo waxee lu nopp mën a dégg, mu avancé dem. Soo waxee tamit lu nopp mën a dégg, mu ne ça n'engage que toi pare ci. Donc ñu ngi lay féliciter ci yar beeg nekkin weeg doxalin wi yëpp. Di ko yóbbante la boo xamante ni mu ngi jógee ci téléspectateurs yi. Di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre bu baax a baax, ba bitim réew, biir Sénégal, fu mu ci mënti doon. Suñu gisee rek photo bi wala ñu publier benn vidéo, danañ toog déglu ko. Di ñaanal ñi sopp tey ñaan, di ñaanal ñi soppagul tey wax leneen, Yàlla wëlbati leen, wëlbati seen xel ba ñu sopp di ñaan. Parce que liñ ci jublu rek mooy éveiller, yee xelu doomu aadama yi. Ndax tollatuñ foo xamante ni dañuy nelaw. Ñu teg ko nag ci dëgg ak jub ak jubal ak jiboo leen rek. Kon ñu ngi lay jox nuyoo boobu, nga joxal ñu ko kilifa kër gi, joxal ñu ko soxna si, joxal ñu ko suñu techniciens yi nga xamante ni ñu ngi ci suñ gannaaw. Ndax ñoom nag tamit nag, wax dëgg Yàlla, Bachir, nuyoo bi dana xaw a gudd, waaye ñoom bu dul woon sër julli ñaaw. Olof loolu la, bu dul woon sër ak tubéy julli ñaaw. Mooy maanaam bu njëkk nit ñi daawuñ sol tubéy, daawuñu woddoo sër, te terewul daan nañ julli. Mais booba julli nuy dafay ñaaw, julli du ñaaw, julli nuy mooy ñaaw. Mais ñu mel ne ay ñoom tuuti ak sama technicien ya nga xamante ni ñu ngi toog, lu dugg ñu découper ko, defe ko nañ ko waxee, tege ko nañ ko waxee, lancé ko, partagé ko, like ko, def ko na nga xamante ni moom lañ ko waxee. Di ñaan tamit ñi nga xamante ni ñoo féetewoo Sénégal 7. Sénégal 7 du Sénégal 7 Pape Ngagne, du Sénégal 7 Madame Ndiaye, du Sénégal 7 personne, Sénégal 7 àdduna bi la. Ba muy neex ci ñenn ñi, dañ ko daan kal di ko seetaan, am ci ñeneen ñu mu naqari woon. Tey nag bu bul bi wëlbati ko, xaj na ñu am ñoo xamante ni neexoon na leen démb, tey mu bëgg leen a naqari, nañu seetaat seen toogin.
Dëgg la.
Mooy liy defaro. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alors tey ñu tëralee ñu lu jege waxtu rek, war ko faram fàcc actualité bi, te loolu sax nga jeexale laa koy doore, imam. Ñu ngi démb ki nga xam ni sun kilifa la, même si TFM lañ ko gën a xamee, di Pape Ngagne Diagne. Il a été, dafa amoon benn convocation fi nga xam ne moom ci wàllum yoon. Mu nekk benn deuxième convocation à l'espace de 3 mois boo xam ni amaana am na émission bu mu def faram fàccee ay bés ñu génn, kat yi mu fa yëkkati jëmale woon ko ci premier ministre ak li nga xam ne mooy le mandat de dépôt lié à Pape Malick Ndour. Mu nekk loo xam ni moo waraloon ñu convoqué dem. Gis nga Sénégal 7 yëpp daanaka liggéey bi taxawoon, ñu nekkoon fa doon ko gunge en tant que d'abord suñ doyen, mais suñ confrère ci wàllum li nga xam ne moo di journalisme, ndax moo ñu ci jiitu, mais teewul ñoo bokk même métier mi. Tey ji en tant que sénégalais, nan nga jàngate li nga xam ne am na ci ces convocations xam ne am na ci moom, surtout kàddu gi nga xam ne mu ngi ko yëkkati penc mi jëm à l'encontre de li nga xam ne mooy régime bu bees bu Sénégal?
Waaw, justice moom des fois dana def loo xamante ni doo ca mën a taxaw ni dafa ñaaw. Mais lii moom c'est lu ñaaw la quoi. Loo xamante ni war nañ xoolaat mbir yi quoi, parce que koo xamante ni Sa taxawaay ak sa jëfin facteur de développement la. Li ngay def yëpp mooy pour Sénégal développer, pour informer nit ñi ci temps ak réel. Wax dëgg Yàlla, am na yoo xamante ni même bu ko waxee, bu jaree sax nga avertir ko wala leneen, avertir ko. À plus forte raison nag, li mu wax nag, am na kilifa gu ko fi wax gu gën a garaw. Doomam maa ngi koy déglu démb. Maa ngi koy déglu. Mu jël benn séquence boo xamante ni keneen koo xamante ni haut responsable la ci réew mi wax lu ëpp li Pape Ngagne Ndiaye wax. Léegi kooka lu tax convoqué wuñ ko? Te bi mu koy wax boobu mu ngi ci nguur, su ma juumul sax yàggul dara ba mu ko waxee léegi. Donc kon moom nii muy def nii, xam nga, respecté justice am moo tax. Mais mënoon nay dox ndànk, waaye fi mu ne nii, comme que dafa tardé te dañ ko convoqué woon ci heure, nga gis ko talul sax nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk à côté ci di ko soutenir wala ñuy ñëw bokk ak moom lii, mais mu ngi daw pour dem mën a wuy ji. Lañ ci wax rek mooy nañu wàññi yenn yi, parce que lii demoon nañ ba yaakaaroon ni jeex na ci réew mi, ndax dañ ko doon xase ak di ko ŋàññe régime bi nga xamante ni moo fi weesu. Kon ñoom bu ñu ñëwee tey jii di doxal doxalin yu mel nii tamit dafay nuroog leneen. Billahi wal kitaab bi, am na ñoo xamante ni Pape Ngagne li muy def, soo ko tegaloon kilifa diine yi, teg la ñooñe di def jëme ko ci président de la République. Mais sama waay, lu tax woowuñu ñooñu? Lu tax topp ñu ñooñu di topp ki fu mu tegu? Am na ñoo xamante ni saa yu ñu xëyee yàq président de la République lu mel na xeme. Président de la République du institution, ah, nga yàq ko lu mel na xeme. Tey kii wax benn affaire boo xamante ni mën naa ni c'est pardonnable, nga ne ko far force da nga ma wuyu si. Ku ko convoqué, ñun ñu yaakaar ni xañ na ki ñu jëmale wax ji moo ko convoqué, wala ñu ne procureur moo ko woolu. D'accord, procureur ko woolu, waaye am na yoo xamante ni daal ci sama xalaat, yaakaar naa nii rek la mënoon a demee, mooy woolu ko mu ñëw, ñu entendre ko, déglu ko mu wax, ñoom tamit ñu wax seen xalaat, bind, bàyyi ko mu dem ñibbi. Njortuma ci woon ni danañ ko jël di ko fitnaal wala ñu koy jël di ko dugal kaso wala leneen way. Te loolu nekkul lu gën daal ci wàllu démocratie ci réew mi, nekkul lu gën tamit ci wàllu journalisme ci biir réew mi. Nañu seetaan mbir yi daal nu muy gën a rafete, parce que gor nga yedd ko sax moo gën nga tëj ko kaso. Man jëmm ji Pape Ngagne Ndiaye mii, ma xam way juram, xam ko moom ci boppam, nga toog woo ko téléphone ne ko: "Pape, lii ak lii kat def nga ko te war nga koo jombale sa bopp." Kooku moo gën a mën a def effet ci moom que nga koy woo muy dem di wuy ji, di daw, di jaabante, di ñëw nii. Après la ciy mujj mooy wax li xalaatam, la ciy mujj du la ci sant, du la ci gërëm, day wax li nga xamante ni def nañ ko ne c'est du lu jaadu, te loolu doo ko ci mënal dara. Rafetlu wu ma ko daal ci benn côté, waaye alhamdulilah, rafetlu naa comme moom dem na ci jàmm ak salaam, ñibbi si waat ci jàmm ak salaam. Ñu ngi koy massawu coono bi nga xamante ni tëj na ko léppam, liggéeyam ak njabootam ak barab bi nga xamante ni fii la ñu nekk, ñëpp bàyyi lu ñuy def dem fekki ko. Gis naa kilifa yu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, Cheikh Yérim mi ngi koy dàkkantale, bàyyi na léppam ñëw fekk si ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ña nga ci TFM. Loolu la nit ak wëllëre ak su ngeen bokkee benn mbir, loolu lay jariñ. Undur axaka zaliman aw mazluman. Sa frère bu ñu ko tooñee wala mu tooñ, dimbale ko. Ñu ne yonente bi: "Naka ngay dimbalee ku tooñ?" Mu ne: "Waaw, da nga koy dimbale ba mu génn ci xat-xat yooyu. Su ko defee nag nga ne ko: 'Ah, sama waay, dimbale naa la nag, waaye nag nekkul ci dëgg.' Bu ko defee mu dellu soit ci dëgg, ñu avancé dem." Mais encore une fois daal, maa ngi ciy profito di ko massawu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi lii yem daal, mu continuer liggéeyam.
Mu continuer liggéeyam, loolu la ñaan ñun tamit.
Ñun tamit ñu continuer suñu liggéey, affaire yi jeex te ñu bàyyi ërtal yeeg yooyu daal.
Waaw, loolu tamit am na solo, parce que ñun tamit loolu rek lañ mën. Comme Topp nañ ko, ñaanal ko mu dem jàmm, dikk jàmm, loolu am na.
Voilà, c'est ça, c'est ça. C'est ça.
Parce que voilà, l'actualité continue et puis kenn ku ne connaît sa activité, imam.
C'est ça.
Ñu sant bu baax a baax également ñëpp ñi nga xam teew nañ dem jàppale ko ci bés bi.
C'est ça, c'est ça.
Ku liggéey ak moom en tant que également.
C'est ça.
Moo ñu jox liggéey, ñu koy liggéey fi Sénégal 7.
Waaw.
Alors imam, ginnaaw loolu, ponk bi ci ëpp solo mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye.
Le président de tous les Sénégalais.
De tous les Sénégalais, waaw.
Ñi bañ ak ñi bëgg mënuñu ci tous.
D'accord. Alors 2 at boobaak léegi, démb def na benn sortie yi nga xam ne ñoo gën a Am ñoo gën a médiatiser wu ci dëkk bi di Sénégal. Ndax sortie bi, c'est-à-dire le contenu, fi mu génn wax ak Sénégalais yi ak di Sénégal doon xaar, tout ça, y a beaucoup de polémiques autour. Tey président bu nga xam ne taxaw na nag campé kani c'est le président de la République, mooy nommé aux emplois civils et militaires, mooy def lu ko neex. Mais d'abord ci la forme, bu doon taxawaat ci discours bi, 2 heures de temps mu sekkoo ki journaliste, nan nga jàngate ce président bi?
Waaw, benn mot rek laa bëgg ñu retirer ko. Ñi koy wax dafa bëri, président mooy def lu ko neex. Non, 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 président Diomaye ñemewut a def lu ko neex. Non, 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 non. Mën nañ ko wax ku nekk nag, ma jéem a seet ndax la ñu wax dëgg la wala déet. Mais président Diomaye doxul ci def lu ko neex, doxul ci wax lu ko neex, parce que yare wuñ ko noonu. Bu namoon a wax lu ko neex sax, wax ja dana damm ba dañuy xëy di ko saboté. Bu naroon a def lu ko neex sax, jëfin waag démarche ak yooyu da koy tënk ba nga xamante ne dañuy obligé di ko saboté. Kon du quelqu'un koo xamante ni day seet lu ko neex mu teg ko nit. Te gis nga, Bachir, li mu def ak li mu woote loolu, dama dégg benn waay di ratatati ci réseaux sociaux naan woy li ngeen war a poser Diomaye, président Diomaye, mooy lu tax bërki démb 4 avril mu wax ba pare tey mu wëlbatikuwaat di wax. Mais yow du yaay wax lu ñuy poser président Diomaye, du yaay ñu wax lu ñuy laaj président Diomaye. Tey président Diomaye mën na wax discours de la nation dafa am. Discours de la nation muy 4 avril, kooku lu samp la ci réew mi depuis 1960 ba léegi, dëgg la wala? Moo tax gis nga ñun dañu nekk ci benn problème boo xamante ni xamuñu fu ñu koy régler, Bachir, mooy ni xel yi dañoo yeewuwul ci xam institution yi nan lay tëdd ak nan la ñuy doxale. Yow kuy jël woote bu président woo quatre journalistes ak ñuy xaar président, ñu ne tey la 3 avril, suba la 4 avril, ñu war a def défilé, mu nekk si ni ñu tuddee ak ni ñu koy woowee bis bi ñu moomee suñu bopp, mu war a wax ak askan wi ci li passé ak liñ jëm. Léegi nag beneen événement am boo xamante ni bis bi mu defee 2 at la. Bu ñu comparé ñaari, yow booy laajte naan lu tax muy wax bërki démb avril, 4 avril wala 3 avril, ba pare tey mu wëlbati ko waat di wax, dañ lay delloo ne la xamuloo dara. Yow miy wax, boo xamoon dara doo wax loolu. Président dafa am droit ak sañ-sañ mu nekk ci institution bi de le 3 avril bu ñëwee dana wax ak nation bi. Beneen bi ci des, mu am sañ-sañu liy dox ci diggante bi. Tey misaal bi may mën a joxe, Yàlla bu mu fi amaat. Bateau la Joola bi mu suuxee, dañu obligé Ablaye Wade di génn wax ak nit ñi. Ah, mais kooku ab dof mën na jóge fële ne mënul wa mën na wax ji mënoon naa ñàkk parce que ay bakkan a dee. Non, du noonu. État dafa am nu muy doxee. Il faut ñu jàng ko. Bu ñu ko mënta jàng wala maîtriser wuñ ko, ñuy laaj ñu mel ne yéen, ñu leen di waxal ne leen lii ak lii mooy li xew. Dafa woote parce que dafa war a wax ak askan wi ci li nga xamante ni moom la def fii ak 2 at, ci 2 at yi nga xamante ni dafa weesu, laaxaale ci li ci xew. Bu ñu jàpp rek ni 2 at yi koom-koom bi lii la, 2 at yi def naa lii, def naa la, waaye liñ ko def nag, li nga xamante ni sa l'injustice la ci biir réew mi, waru ko tudd, du ko tudd. Waaw, bu ko tuddee nga ne ko waroo ko tudd, waroon nga wax sa programme bopp, waroon nga wax économie réew mi, waroon nga wax leen, waaye lee waroo koo tudd. Te lay nekk loo xamante ni bu ñu ci jàppoon kenn wala ñu sonal ci kenn, réew mi yëpp daal di jóg, rajo yi jóg, waaye libéré diw, libéré diw, waruñu ko. Waaye mais quand même am na loo xamante ni nag xel du jariñ lu du xalaat nag, Bachir. Kon dafa jóg def discours pour xamal nit ñi ne ci 2 at yi lii ak lii ak lii ak lii ak lii la ca des nag. Xam nga mooy lan? Journaliste yi la ñu war a wax ne leen lu tax ngeen di poser question yii.
Ah bon?
Ah mais attends, mais wax condamné wu ma journaliste de, dama ni am nañ sañ-sañu, ci seen droit la ñu nekk. Waa ji wax ci laa nekk ba léegi, ji wax naan génn na 4 avril, waru woon a génn tey. Di commentaire bay commentaire la mu fa wax ak keneen ku ko mënti commentaire. Mais làmmiñ mënta lekk moroomam te togguñu ko.
Dëgg la.
Mais président Diomaye bu toogee, Assane Gueye posé ko question, du ci tontu.
Si.
Président Diomaye bu toogee, le modérateur wax ni nga xamante ni noonu la mën, noonu la mbir mi di doxe. Moustapha, nu mu tuddati, ki nekk Walfadjri, santam nu mu santati, Moustapha Diop, posé ay question, war na ko posé wala waru ko posé? Léegi c'est quoi le problème? Wax nañ, tontu na leen, lam leen tontu di li nga xamante ni moom la gëm.
Mais Oumam, Ci Pastef, ñu bari dañ jàpp ni.
Bàyyi maa wax Pastef, président de la République nga ma wax. Bu fekkee nag dañuy dugg ci beneen.
Non,
Bachir, Bachir, baal ma eggale.
Allez-y.
Bu fekkee dañuy dugg ci cadre Pastef, nga ni ma ñu dugg ci cadre Pastef.
Non, non.
Mais ñu ngi wax ci cadre Diomaye, président Diomaye.
Waaw, ci Discours Diomaye. Mais xam nga tey bu ñu xoolee Diomaye tey, principale force bi nga xam ñoo fas yéene jàkkaarloog moom, jël nguur jox ko ki ñu gëm di Ousmane Sonko, mooy Pastef les patriotes. Kon Dama ni la ñi taxaw tey, seen objectif rek nekk ci nangu présidentielle bi 2029.
Kan moo jël nguur jox ko Ousmane Sonko? Nangu ko ci Diomaye.
Mooy Ousmane, mooy waa Pastef.
Nangu ko ci Diomaye.
Waaw, seen maam seen bëgg-bëgg loolu la. Moo tax man la tey ñi nga xam ne ñoo fas yéene jàkkaarloog moom ngir dem ak moom ci élection, li ñu wax mooy président di mu doon tontoo ay question ci li passé, tey tontoo ko ay question. Maanaam question bu ñu ko posé, daf ko doon laaxaale jàll. Li ko ñoroon mooy toog tey wax ni voilà, j'ai fait ça à Pastef, j'ai fait ça, maa teg Moda, maa teg moom ci mon cap, tout ça. Tey loolu nan nga ko jàngatee?
Mais tëbul tëb ne maa def lii Pastef, te lépp lu mu fa taxaw wax, man maa la koy wax fii. Bachir, nga yëg u nga ñàkk a yëg, nga xam u nga ñàkk a xam, lu mu fa wax ni moo ko def ci Pastef, du début à la fin moo ko fa def. Carte d'identité Pastef, Diomaye ko bind, Diomaye ko saisir, Diomaye leen ko livré. Est-ce que dégg nga mu baax? Diomaye, lépp luy Pastef lu ñuy bind règlement intérieur, c'est Diomaye. Président Diomaye moo jëli Ousmane Sonko ne kii sama naataango la, wóolu nañ ko pour dénk ko parti bi, dénk leen ko parti bi. Waroon nañ wax loolu d'abord. Ñi xamul xamuñu, te ñi fekke waroon nañ wax li xew. Wala ñi fekke bu ñu ragalee wax li xew, ñoom ñaar ni ma dégg Cheikh Omar Diagne di ko wax démb, ñoom ñaar nañu génn. Jomaay wax na, na keneen ki génn weddi li Jomaay wax. Man loolu rek laay xaar. Jomaay nee na règlement moom dafa, waxuma sax règlement intérieur, li nga xamante ni mooy doxal Pastef, daf ni bind na ko nangami at avant ñu koy jox benn poste, maanaam poste secrétariat ci wàllu Pastef. Bind na règlement intérieur bi ni Pastef war a dox ak yépp. Léegi ñi koy weddi mënuñu koo weddi. Xam nga ku ko mën a weddi? Ousmane Sonko mi ñuy wax moo mën a taxaw ne lii Jomaay wax du dëgg, ñu baal ma ci kàddu gi, wala lii Jomaay wax dëgg la. Su boobaa ñoom ñaar ñu pelloo. Waaw, ñoom ñaar ñu pelloo, ku nekk wane lu mu def. Présidence gi laa la wax, moo ko yëkkati teg ko ci loxoom, indi ko wax ko mbooloo mi, mbooloo mi validé.
Moo ko jëlee indi daal ci gàttal.
Ma ni la président su Pastef, olof laa làkk, wala boog njiital njiitlaayul Pastef moo ko jëli, mu tudd Ousmane Sonko, mu yëkkati ko wax ko nit ñi, wax ko ña nga xamante ni ñoo ko seq, moo xam 14 personnes, moo xam quatre personnes, moo xam huit, ñooña validé, ñu validé ko mu jàll. Jomaay dong mënta fal Ousmane Sonko, mais proposition lay doon. Proposition boobu kenn du dindi lii ma la wax. Kenn doo nga mën a taxaw dindi ko, mooy Ousmane Sonko. Ku dul moom, par parloo ngay waxee. Est-ce que dégg nga li ma wax? Est-ce que adduna bi dégg nañ li ma wax? Léegi nag ku weddi lii ma wax, bul dem ci gauche, bul dem ci droite, bul dem ci kenn, dama laaj ko ndeyu mbilli gi, ñaari ndeyu mbilli yi, nga laaj leen naka la demee. Tey neex na parce que am nañ koo xamante ni du wax, ma nga ci ruqam toog. Même bu ñu waxee lu jaaduwul, dana ne ah, reetaan, sëgg fa muy sëgg. Mais li ma la mën a wax, nañu dem la, ñoom am nañu leader, nañu wéet ak leader ba laaj ko naka la demee. Bu ñu wéeteeg leader ba laaj ko naka la demee, nga wëlbatiku comparer lam la wax ak li président Diomaye wax, nga xam ban moo ci nekk loo xamante ni moom nga war a téye. Dama ni Pastef, du début à la fin, président Diomaye moo ko bind règlement intérieur ba, moo ci indi Ousmane Sonko.
Da nga jàpp ne dafa am mérite boo xam ne doomu aadama mënu ko effacer.
Waaye dañ ko mën, c'est l'encre indélébile.
Ah bon?
Encre indélébile laa la wax, kenn du ko dindi. Moom la dafa jot cuq di bërki dem rek, gaa ñu commencé ku nekk di xatraayu, mais xatraayu bi am na fu muy yem de.
Ah bon?
Par parloo, y a pas de ah bon hein, par loolu rek am na fu muy yem, am na fu mu débuté, am na fu muy yem. Mais lii ma la wax ba kenn dong mën a leeral lii, mooy kim ko seqal moom. Moom Diomaye nee na Pastef la ca nekk maa ko bind du début à la fin, maa ko indi teg, ma tegal ko ca ne ko da nga koo ruus a wax rek, waaye yaa jàpp ci loxo président Ousmane Sonko ne kii la ñu wóolu, moom la ñuy def président, ñu valider ko mu jiite Pastef. Waaye nañ ko wax, na ko génn wax, comme ni nga xamante ni jur na taawam bi mu gën a bëgg, tudde ko ko, Bachir, gis nga présidence ou premier ministre, Bachir, day jeex. Suñu fi toogee 5 ans, 10 ans, bëri na. Mais ki la tudde doom mënula too ko dara. Dañ ni la ki la dugal kaso gasal na la bàmmeel, waaye ki la tudde doom yëkkati na sa tur comme drapeau wala raayo bu dul dañati ba àdduna di tukki. Mu defal la ko, defal ko sa waajuru jigéen. Ngay seetaan ñu koy saaga ay Assemblée nationale, ngay seetaan ñu koy saaga ci mbedd yi, muy traîner di dem. Mais ban réew la ñu nekk? Ana ngor? Pour lan fauteuil? Jaru ko. Mooy li mu wax, man nekk président jaralu ma yenn yi. Qui peut faire mieux? Wax ma. Su fekkee lii may wax du dëgg, nañu dellu ci cosaan. Bëgguma nag koo xamante ni day jóg fa waaye imaam li mu wax na. Non, non, ñooñu considéré wu ma leen. Ndeyu mbi lii nañu wax lii ma wax. Dama ni ku la tudde doom yëkkati na la drapeau, raayo la la tegal ci kaw, sa tur dootul fay. Moo xam nga gudd fan, Yàlla na ko Yàlla def, moo xam Yàlla jël sa bakkan. Bu ñuy wax dañ naan anay Ousmane Sonko, ma nga ca ëttu Jomaay di fa dox. Ani Khady Ngom, maire Khady Ngom, ma nga ca ëttu Jomaay di fa dox. Loolu moo ëpp valeur président de la République, moo ëpp valeur premier ministre. Loolu ba ila nafx fi suuf du dañ.
D'accord, mais imam, loolu ça concerne les familles, mën nañu ko accepter.
Ça concerne les familles.
D'accord.
Et ça nous concerne nous-mêmes.
Oui, mais
parce que dañuy rappeler nit. Gis nga, fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. Gis nga, fa zakkir in nafaati zikra. Gis nga, am na ignorant yoo xamante ni kama salil ximaar rek, comme ay mbaam yoo xamante ni dañu gàddu kaamil di leen di fàttali, dafay am solo.
Dëgg la, dëgg la, mais loolu ni ma ko
Man am na loo xamante ni, Bachir, su ma ko xasee seq ak yow, ngor dootuma may may def ak yow wala may mel ak yow n'importe quoi.
D'accord, mais d'accord, loolu nangu nañ ko, ça concerne les familles, c'est ancré.
Comme que nangu nga ko, d'accord.
Mënatul deñ. Mais imam, on est en institution. Tey jii le premier ministre toog nii, on a un pacte boo xam ne dafa wax lii. Jox Baal ma àggale, baal ma àggale.
Y a pas de pacte.
Baal ma
Non, dama bëgg nga bañ a jàll, bu jàll, pacte amu fa.
Baal ma dugal sama question.
Way, bismillah.
Dafa wax lii jox ma, ma wax lii jox ko, ma dem jëli témoin El Malick, ñu teg ñu ñett ñu wax. Tey jii président toog ni y a pas de pacte. Le même président qui toogoon y a une année nii, voilà quelqu'un boo xam ni j'ai cherché à le mettre sur cette fauteuil du président pendant 10 ans ak suma ci en 10 jours mu def ma président, ci na continuer di ko lorgner jusqu'à ce que ma ko koy def. Tey jii mu toog ni voilà, tey Pastef idéologie la, une personne, bëgguñu, amul messie, amul gëdd de la révolution, tout ça. Loolu imam, tout ça na nga ko mën a jàngat ce changement
Bachir, xam nga yow ban taxawaay ngay taxaw? Da nga may ruux pour ma wax.
Mais je veux voir.
Waaw, baal ma ma ñëw. Da nga ma bëgg alimenter, da nga ma xam nga jana ay ñit bu ñu daan rëbb ci àll bi, ñun bu ñu amee li ñuy tuddee benn rabu àll bu ñuy tuddee jaar wala xojog, bu duggee ci benn pax dañuy fatt yeneen trou yi ko wër yëpp. Ci pax boobu la ñuy def xër. Merci. Ñu ñëw ci benn pax, paxu principal bi, jël ñax teg ci bunt bi, kos almet, saxaar si di dugg. Da nga ma bëgg a xër.
Mais imam, man ay choses yu concret laa teg.
Bu ma waxee mu tukki. Ma ni li ngay wax, wax ko rek ñu jàll, ma tontu la ci raay raayal noonu. Ay pacte ak yooyu.
Mais Sonko toog ni la am nañ pacte, Diomaye toog ni amuñu pacte.
Ban pacte? Ban pacte? Sonko fu mu waxee pacte? Sonko benn yoon laa dégg muy wax ni way jël am na lu fi xew, xawma lan, ba muy wax naan réew mi kilifa la amul, jël naa témoin Malick Ndiaye mu toog, ma toog. Loolu dégg naa ko fi.
Oui.
Foofu ban pacte la? Ban pacte la fa wax?
Fu ñuy waxee seede.
Waaw, mais jël naa seede Malick Ndiaye mu toog, ma toog. Léegi moom waxagula lan la jël seede Malick Ndiaye mu toog, mu toog. Léegi nan lañ mën a basé ci ne Malick Ndiaye toog na biir palais, Ousmane Sonko toog na, président Diomaye toog na, rappelé na ko la ñu waxoon démb, wala boog wax na ko ne ko seedeloo naa ko ni ko lii ak lii ñu ngi koy doxal te nekkul lu jaadu. Ñaar yooyu mën a am, ban la ci? Mais yow mënuloo xam ban la ci. C'est que daf ñu bàyyi ak nuage, daf ni rek woo naa Malick Ndiaye, moo doon sama seede, mu toog, mu toog. Waxu la ba ñuy départ, waxu la balaa ñuy jël nguur. Daf ni woo naa ko muy sama seede. Ci lan la koy seede? Loolu mooy wax joo xamante ni wax ji du egg. Su ko defee nga bàyyi nit ñi ñuy xalaat lan la war a doon. Ku nekk nag nekk ci sa commentaire di teg, mais wax boo bëggee mu mën a jariñ, buy bu jariñ, buy bu tojul du jariñ.
Du am njariñ, oui.
Mon ami, buy bu tojul du jariñ. Boo nee woo naa Malick Ndiaye, woo naa président Diomaye, ma toog, ñu wax nañ ci lii ak lii ak lii ak lii, parce que démb balaa ñuy jël nguur gi waxoon nañ ci ba régler loolu, ba bind ba teg, nga génne ni mu ngi nii.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Waaye su boobaa Sénégalais yi dañ lay tàccu ne yaa nekk ci digg dëgg. Mais woo naa Malick Ndiaye toog na, Diomaye toog na, man toog naa. Mais yow ban xale ngay wax kuy nàmp biberon? Ban kan ngay wax? Xel du jariñ, wax naa ko fi, répété naa ko fi mille fois. Xel du jariñ lu dul xalaat. Bu ñu jaxase xelu nit ñi. Yàlla baax na nag ba mu amee ñoo xamante ni ñu ngi mel na yow, seen xel normal na, ñuy utiliser seen xel. Boo leen waxee lu raisonnable, danañ ne la: ah, lii nga wax dëgg la. Waaye jotaayam ak Malick Ndiaye mu def ko témoin sur quoi? Sur quoi? Est-ce que avant ba ñuy sos parti bi la? Est-ce que avant bi ñuy dem campagne la, wala bi mu koy désigner di naan wax naa joxoñ naa Jomaay? Mais am na lu gën a garaaw lu nekk ci biir. Moom dafa ni joxoñ naa Jomaay ba pare, am lu mu ca teg, ne leen lépp lu ngeen di seet ci man, lu ko raw mu ngi ci moom.
Lire nañ loolu aussi, gis nañ.
Ci xam-xam, ci rigueur, ci discipline, ci nag bu naree jël décision kenn du ko dagg. Kon seedeel na ko la mat yëpp. Lu fi des? Lan moo fi des? Léegi ñaara am nag: madhun wa zammun fi makanin wahidin min wahidin li wahidin ajabaani. Démb mu ne kii ma leen di joxoñ moo ma gën kii ma leen di joxoñ. Bu ngeen ko mosee, da ngeen xam ni lu ngeen di seet ci man, lu ko ëpp mu ngi ci moom. Tey nga bàyyi say nit ñu koy xalab wala nga koy xalab. Léegi ban moo ciy dëgg? Damay poser question askan wi ñuy déglu: ban moo ciy dëgg? Ban moo ciy dëgg? Moom Diomaye, fa mu nekkoon démb mu ngi fi nekk tey, jógewu ci. Su may wax nag nii, xam nga lu tax may wax Diomaye? Am na ñu bëri dañ naan: waaw, imaam de léegi dem na ci Diomaye yu kenn xam. Ma ni waxoo li imaam njëkk a wax. Toog naa fi ay plateau ne leen, nettali leen ba nettali leen Alaaji Abdu, ne leen ñaari si ndax ya doon xeex ca néegu ñax ba, ca puj ba, mu ne nañu àtte si ndax yi. Ñu lànk ne xujj toog di xoole. Kii naan bët bu tor bi laa faral, kii naan si ndaxu bu simple bi laa faral. Ñuy tarax tarax yi, bàyyi leen ñuy xeex ci ko puj bi ba surux ci biir puj bi. Ña nga ca ëtt ba, famille bi di waxtaan, bàyyi benn liir bu tooy xëpp ci biir néeg bi. Lal ba liir bi tëdd pajaas la. Xam nga pajaas mooy mat laa ñax Yañ daan ràbbe saako ceeb yu 100 kilos yi.
Xam naa ko.
Bi ñu dalee ci ànd bi, xale ya fettax dal ci kaw saako matelas pajaas bi, te xale baa ngi nelaw. Ñee nga continuer seen waxtaan, léebeen luppeen, ndekete néeg bi boy na, saxaar si étouffé na xale bi mu dee. Waa léegi, est-ce que bu ñu àtte woon si ndax yi démb?
Mais ak posture yu bees yu Diomaye yi, nañ ko gisee, gis nañ un
Non, damay laaj: bu ñu àtte woon si ndax la leen mag mu wax, àtte leen leen, kon dana egsi fii? Man ba may wax démb naan leen bàyyi leen li ngeen di indi, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ñu taxaw di xabtalu. Xam nga lu ñu doon wax jamono yooyu? Yow ku la ne yow imam xàmmeetuma la, ah, xàmmeetuma la, lan nga bëgg? Ma ne Sonko yàlla la, Jomaay yonent la, du ma ko def. Xam nga lu may def? Xool ci diggante bi, yor ji koy puso bañ a yor ji koy lañ set. Léegi nag su ñu demee ba xam ni nag mbir mi leer na képp koo xamante ni boroom xel nga ni tey jii tooñ gi dem na ba jéggi dayo, ñu jëmale ko ci kaw Jomaay, mais man damay taxaw défendre tooñ googu. Position bii laa amee.
Dëgg la. Ak ñu avancé un peu, génn foofu noonu pour balaa ñu jeexal ci Diomaye, li mu mujj a wax ci ay ponkam ci lu gën a jàpp mooy: Ousmane Sonko mi nga xam ni moo waxoon askanu Sénégal Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Mënumaa dem. Votel leen Diomaye mii, ñu dem élection day gagné réew mi. Gagné na ko. Tey le même président, 2 ans de service après, moo nañu maa fal premier ministre par décret, bu ma demee ba sentiratuma ko, dama koy dindi par décret. Est-ce que ak li am lépp, imam, tey Ousmane Sonko mi premier ministre bu ñuy effacé la te bal du tàkk ba, non pas bal du tàkk, c'est un peu dur, te coow du am, dara du am?
Xoolal, yoo su boobaa da nga nelaw ba yandoor, yoo du la màtt. Yéen, c'est que da ngeen di dund tey, dund leen démb. Pour lan? Maas bii jóg nii naan Sonko gauche, sànq Sonko droite, fan lañ ko teg? Est-ce que ci yoon lañ ko teg? Loolu day tax ñuy offenser président de la République. Offense am na fi wala amu fi? Ay député nekkuñu di ko ñàkke teggin. Tey fit Mani tey fit la ñu amul.
Naqarlu na ko sax.
Bu ñu amoon fit, danañ ko def motion de censure, jëlee ko fi mu nekk. Maa la wax li ku sañ a dem ba naan duñu ko baalati lu toll ne tarfata ay ni kooko, waxuma la Jomaay, mais weddi na Yàlla. Député ba weddi na Yàlla la ki taxaw di xaru ba say salive di génn, di fuur di génn, Ngay waat ci Yàlla, waat ci sa sëriñ, di gëndal Jomaay, président Jomaay. Ma ni weddi nga Yàlla d'abord balaa dara xew. Régler sa problème ak Yàlla ba pare. Xam nga lu tax? Ku fal Jomaay?
Askanu Sénégal ak Yàlla.
Bul ne ak, boo ne ak rek bokkaale.
Waaw, kon askanu Sénégal ñoo voté.
Déedéet, déedéet, da nga naan Yàlla moo fal Jomaay, Yàlla moo namm Jomaay nekk président, mu jël Jomaay def ko ci xolu askan wi. Gis nga, bu ko Ousmane waxul woon, billahi penku laa jublu, wallahi wa taala day falu.
Ah imam nag, mais ci Sonko la ko
Dama ni bu ko Ousmane waxul woon, déglu rek, gis nga dafa am lu leen réer, moo tax ngeen naan ay Sonko la ko jaaraleeg yooyu. Gis nga loolu, Yàlla nañu dem ba ci kanam ñuy yàgg di tase. Da nga ni ma imaam waxoon nga ko, mais dama ni la Yàlla subhanahu wa taala moo fal Jomaay, jaarale ko ci askan wi. Lu tax falul Cheikh Tidiane Dièye Sonko? Lu tax falul Habib Sy Sonko?
Jomaay la tàmm woon.
Déedéet, balaa muy déclarer ñaar ñee la njëkk a taamu, ne leen dem leen jëli ay fiche ngeen def parrainage.
Habib Sy parrainage citoyen la jël.
Ma ni la lu tax falu leen, lu tax taxawul ca jamono jooja ne man kat Cheikh Tidiane Dièye laay joxoñ? Am na lu mu yëg, am na lu mu xamoon luñ dul wax askan wi. Ñun nelawuñ de.
Sonko dàqaabul na.
Dàqaabul na.
Est-ce que?
Mais mu falabul du dàqaabul. Bachir, yaa ngi ree de. Quelqu'un qui est falable et tu oses de dire est-ce que il est dàqable?
Ak contexte bi.
Non, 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 dama la delloo question bi ne la quelqu'un qui est falable. Xam nga ku fal dëgg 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 Ousmane Sonko? Allahu akbar. Xam nga tey, xam nga Bachir, keroog bi Ousmane di wax naan joxoñ naa leen Jomaay, waxu ko ci bic, waxu ko ci feuille, parole la bu mu génnee. Mais Jomaay ba muy fal Ousmane Sonko, bic ak feuille la jël, décret boole ca article yi, fal ko ba pare ne ko jox naa la lépp, jox naa la lépp, jox naa la golf bi, jox naa la lii. Dem ba ne ko léegi sañ nga def li ñuy tudde conseil des ministres ci sama ndigal. Na toog ne li ma Jomaay sant duma ko def, wéyewuma ci ndigalam. Na ko def 17 heures. Bu ko fa 17 heures 5 minutes fekkee, mu jaaxal ma trop. Maa la wax li, na ko def 17 heures laa wax. Wala boog mu weddi Jomaay ci discours bi mu tenir ne bic ak feuille moo ko booleeg PM bi te man la, te li ma teg na ci lu garaaw loo waxul, te li ma koy sant maa ngi yëg ni mu ngi koy def. Li ma koy sant, nañu ànd ak sa sago, nañu ànd ak suñu sago. Mon frère, mon ami, président Ousmane, président Pastef, Diomaye sa kilifa la. À l'heure actuelle fii may wax ak yow, ba nga nekkee premier ministre ba fii may wax ak yow, Diomaye sa kilifa la. Bul nangu kenn di la bëmax ci sa kaw kilifa. Am na loo xamante ni ku nanguwul ñu yilif la, ëllëg lu la Yàlla di mënti ganale, jàppal ni doo mos a yilif doomu aadama. Loolu message la bu ma lay jox. Ñii di wax ci tuus yi, billahi wal kitaab yi, tëj nañ la 55 jours, bant dammuwul, yoo dàquwul.
Ay touche nga ko tuddee, mais imam, ay lieutenant la am yoo xam ni après le discours du président ñoom ñëpp dañ taxaw. Abass Fall consort, dégg nga sax, yaa yor sa décret, defal lu la neex, tout ça.
Léegi yaa
Taxaw nañ barricade wu ci côté Sonko, wan ko ni ko.
Yaa ngi dagg wax ji. Xam nga da nga tudd kooku.
Allez-y Abass, gis nga sa réaction.
Xam nga da nga tudd léegi kooku, lu mu wax?
Yaa yor sa décret, defal lu la neex, comme ci junj ko ni ko.
Waaw.
Mandat bi 3 ans.
Déedéet, da ngaa njuuy wax ji.
Wax ma li nga ci xam.
Déedéet, dama lay jubbanti, après nga continuer. Daf ni bu leen ragal. Bu leen ragal décret. Bu leen ragal bic. Waaw, léegi kala naan bu ragal décret ak bu ragal bic, lan moo ko fal?
Abass maire la.
Lan moo ko fal? Est-ce que bi muy nekk ministre sañ na taxaw ne bu leen ragal bic, bu leen ragal décret Macky ki Jomaay?
Waaw, moom décret mënu ko faa jëlee.
Ah, atte nga wax ji. Xam nga wax ji kaña la doon safe loolu mu wax ba muy nekk ministre.
Parce que il est le seul à
Xam nga tey jii lu neex waay wax. Ba am na ñoo xamante ne ministre duñ ko wax. Ba muy nekk ministre na sañ a taxaw ne man ragaluma décret, ragaluma signature, ragaluma takkal ndomba gi nga xamante ni moom la ma Jomaay takkal. Lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax.
Tàkkusaan du ko fa fekk. Léegi nag yow ngay jaay affaire mboomu politique, xam ni foog ni nit ñi naan la. Léegi yaa ngi poussé ci DG yi, yaa ngi poussé ci PDG yi, yaa ngi poussé ci ministres yi ñu révolté wu. Bu ñu révolté wu wala ñu wax leen ñu dàq leen. Ana ñi ñu jot a dàq? Lan la ci def? Dàq nañ xaritam bu ko jege, boo xamante ni bu Ousmane daan mos a def caravane, bu toogee ci capot droite bi, xarit bi toog ci capot gauche bi. Dëgg la wala déet? Dàq nañ ko bërki dem. Lan la ci def? Lan la ci mën?
Dara xewul.
Waaye nañu arrêté diabolisation yi ñuy def askan wi, parce que ma ngi ca maire de Dakar, ah, fuqat ci na maire jàmbur taxaw ba pare di influencer ay directeurs yu kenn xamul di ko jëmale. Kooku sax dafa nekk loo xamante ni dafay du yar, du teggin, ndax président de la République du wax la muy wax ba pare ngay taxaw naan ay démb bind naa ko message. Yaa xam ba nga ko bindee message, lan la la tontu? Est-ce que wax nga ko askan wi? Tontu na la wala tontuwu la? Lu tax waxoo ko askan wi? Ngay wax sa message ba pare wëlbati ko naan leen bu leen ragal nangam, bu leen ragal nangam, bu leen ragal. Am na jamono génnul de, dafa ragaloon.
Da nga jàpp dafa làqatu ci ginnaaw.
Am na jamono gé ban daf ci làqatu wëy, parce que xam na ni Diomaye du ko fa jële. Même bu ko mënoon du ko def, parce que ngorom mayu ko ko. Mais bañ daan toog fii muy métti, ñu koy woo ne ko lan la ñuy def, mu naan bu ma kenn woowati ci sama numéro.
Moom Abbas.
Waaye yow bàyyi ma waaye nga naan moom diw. Gis nga ñii dafa am ñoo xamante ni dañu yab askan wi, foog ni ñun tey la ñu judd, fekke wuñ démb wala fekke wuñ li xew. Nañu arrêté. Diomaye, c'est le président de la République. Gis nga fii ba 5 ans yi di mat, ku mu neex ak ku mu naqari, moom lay doon, insha Allahu taala. Te bu Yàlla ne 5 ans yooyu dana amaat yeneen 5 ans yu mu ci tag. Nañ def attention bu baax a baax.
Alors dàq yu mujj yi, génne na nitu Pastef, dugal nitu coalition Diomaye, génne na à l'occurrence Abdoulaye Ly, lii la, n'est-ce pas? Waaw, dugal ki nga xam ne moo di Maître Tine.
Ousseynou Ly.
Ousseynou Ly, Ousseynou Ly, waaw, dugal ki nga xam ne moo di Maître Tine. Tey jii loolu lan mooy message bi? Parce que Keroog fii yaa ngi toog, imam, nga ni ma le président lii day dakk.
Ousseynou Ly. Ah, maa la wax.
Le président va prendre ses responsabilités.
Non, des na sax, commencé gul, day door.
Lii nii, est-ce que c'est des responsabilités?
Gis nga, lu ma la mos a wax du ci sa baaraam. Affaire de Ousseynou Ly, man dama koy massawu.
Ci d'accord.
Dañu bokk lépp, dañu bokk bàyyi. Maa ngi moom.
D'accord.
Dañu bokk bàyyu xaqiqa, bokk fu ñuy naanee ci wàllu suñu tarbiya. Kon loolu du ko dal mukk, ma ko yéene. Li gën, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye bu ñu taxaw di bëgg naan dafay jël ay information, ñenn ñi naan da koy sennal di ko jox benn député buy acharné wu ci kaw Jomaay.
Loolu am na ñu ko wax de.
Am na ñu ko wax, moo tax ma ciy jaaraat. Man gëw ma ni dimension éducation bi nga xamante ni mu ngi ci Ousseynou Ly, ak responsabilité yi nga xamante ni mu ngi ci moom, ak fi mu yaroo, ak ki ko yar, ak fi mu defee tarbiyam, muy taxaw di nekk dunguru, nuñ koy tuddee ci, ñu baal ma ci wax bi, di taxaw di nekk dunguru député boobu, di ko jëlal ay information, di ko pour lan?
Nekk tobu kenn.
Di nekk tubu kenn pour lan? Fam nekk moo gën a neex fi député bi nekk.
Dëgg la, présidence moom.
Privilège ya mu am, député bi amu ko.
Dëgg la.
Waa léegi kon xel du jariñ lu dul xalaat. Kon lan moo loolu amul. Man gëw ma ko, Ousseynou, gëw ma ni noonu la mel. Li ko dal nag, dañ koy ñaanal Yàlla, ndax li ñu bokk, Yàlla na ko Yàlla defal li gën. Te njortu naa ni bu ñu nee tekk tey te bàyyi diabolisation bi, daloon na fi kenn koo xamante ni ci biir palais la nekkoon, ñu dàq ko fi. Mais ana mu? Jëlaatuñ ko léegi, mu nekk ambassadeur xaw mu nekk consulat. Damay fàtte waa ji nu mu tuddati, ci moo daan ànd ak Jomaay di ko ubbil buntu yeeg yooyu, buntu oto beeg yooyu. Ay war ngeen ko xam, yéen journalistes yi.
Dina ñëwaat loolu, ki nekkoon ci côté Diomaye.
Anamu? Dàq nañ ko, waaye dafa toog dal nit ñi di wax ak lu nekk, ñuy commentaire yu kenn xamu, toog ruq ba mu toog. Bi ñu demee ba xam ni dañ ko dàq, soxla nañ ko ci leneen, dañ koo jëlaat. Waaye nii ñuy doxe nii day yokk xar mi karaw rek. Te su boobaa du baax daal, du baax. Anamu tey ji lan lañ, 2 fan lañ koy coow, 3 fan pare nañ ci.
Mais lan mooy message bi pour yow? Lan mooy message bi? Lan moo ko tax a jóg dàq yi? Parce que du benn du ñaar, tey ñetteel bi dàq ñi daw wala ñeent jëm ci Pastef.
Lu ñu def?
Di dugal waa coalition.
Message bi mënuma koo wax lii fii, xamuma ñu def. Xam nga message, man du ma tëb di àtte benn côté.
Dàq nañ diw Bachir, dàq nañ Bachir, nu ñu koy tuddee ti Kebe, dàq nañ diw ak diw, dàq nañ ndaw sa nekkoon biir palais, dàq nañ. Am na koo xamante ni ba léegi dàquñu ko, bàyyiwuñ ko, muy ki sant Njaay, damay fàtte nu mu tudd, dàquñu ko, bàyyiwuñ ko. Donc kenn ci ñoom, suma frère bi nga xamante ni maag papaam ñoo bokkul lépp, muy ki sant Diagne, Ousseyn kii Diagne, waaye professeur Diagne.
Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar Diagne. Génn nañ ko biir palais. Mais yooyu yëpp, moom bu taxawul ne la lii moo tax ñu génn ma biir palais. Jomaay mi ko dakkal ci liggéey bi mu ko doon liggéeyloo, waxu la ni lii moo tax ñu génn ko biir palais. Mais lu ci waay wax, da ngay wax lu la neex rek, wala ngay commentaire rek, wala nga bëgg nag leneen la, leneen loo xamante ni bokkut ak li tax Jomaay jóg. Mais njortu naa ni seen àpp moo jeex foofu.
Moo fa jeex.
Àpp bu jeexee nag, bi yóbboo nga noppalu rek, mook bakkan ak bara waru bakkanu daal ñoo yem. Bu jeexalee rek day dagg.
Ñu nga jëm Mbour, benn meeting boo xam ni moom dafa war a amal pour faire un bilan de 2 ans de service. Premier ministre également nee na def bilan wu 2 ans de primature. Mais imam, nan lañu amee benn bopp réew, président di def bilan, premier ministre def bilan, alors à la fin kan mooy kan lañu attribuer le bon bilan, kan?
Bilan premier ministre existé wul, c'est bilan Diomaye la.
Ah bon?
Waaw, premier ministre ban acte la jël boo xamante ni sollicité wul wala boog yëgalu ko président de la nee naa la président moo ni li ma koy sant, bu ma ko santee midi, midi et demi def na ko na mu war a def.
Loolu wax na ko.
Bis bu dakkalee loolu, ma dakkal sant gi ma koy sant. Kon bilan bu muy mënti def, mënta wax moi. Xam nga lu muy wax? Ci ndigalal président de la République. Président nag buy wax, mën na ni man ak sama équipe. Foofu la wax ji. Léegi nag Mbour nga wax. Mbour, le ministre là moom moo fa woote daje.
Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop. Nit ñi nañuy xam li ñuy wax, moo fa woote daje. Meeting départemental la su ma juumul. Boo xamante ni du question dañuy natt seen doole. Du question dañuy def congrès wala leneen. Ku ne ministre dafay def meeting boo xamante ni dafay jàppale président wala muy jàppale vice président wala muy jàppale ni ñu koy tuddee ci premier ministre. Waaye bu fa ñëwee dana ni président de la République def na lii ak lii ak lii ak lii ci yokkute, def na lii ak lii ak lii ci mbirum réew mi. Kooku mënuñu ko bañ. Léegi nag bu invité, dafay invité, carte invitation la. Mën nañ ma jox carte invité ma, damay dem. Mën nañ la jox carte invité la, da ngay dem. Mais mën na invité président de la République. Président invité wul kenn, Serigne Gueye Diop moo invité di doxal mitinam. Il faut loolu mu leer ci bopp nit ñi. Léegi nag mën nañ diaboliser nit ñi naan ma ngay dem defi bilan Mbuur, da koo jar. Diomaye bu toogee bureau def bilan, balaa jant so àdduna bi yëpp yëg bilan bi. Dafa jar dawal ba Mbuur? Dafa jar di jël stade Caroline Faye? Jaru ko.
Jaru ko.
Jaru ko woy. Serigne Gueye Diop moo organisé benn meeting, invité président de la République, invité coalition Diomaye. Mais ngay député, ngay ministre, ngay ku mënti doon, génnoo ca, kenn waru fa jiitu Ousmane Sonko.
Donc dem ci meeting Diomaye.
Mani kenn sañ na koo bañ.
Le 8 ñëwul woon moom président.
Mani sañ na koo bañ.
Mais le 8 ñëwul woon.
Ba mu ñëwul, lan la wax jëme ko ci président? Delluwaatal bu semaine bii ñëwee nga ni ma lii la wax, nga dégluwaat vidéo bi, nga dégg la Ousmane Sonko wax jëme ko ci président ci absence am. Waaw, président ñeme nay dem fenn, ñeme nay dem fenn. Ousmane Sonko taxaw ne ko man en tant que premier ministre dew ma.
Bu laa ko ñëw, xalima gi daa war a jóg pour yow.
Xalima gan?
Décret bi.
Décret pour dàq.
Ah.
Ba si nag may dugal waaye.
Dama lay laaj.
Déedéet, xam nga li ci président wax, man moom laa jàpp. Li fii ak mu ngi wàccoog li muy def, y a pas de problème. Mais li ma ko message bi ma ko sànni léegi, bu ñu ko poussé ba mu bëgg a jël Jomaay def ko égal.
Concurrent.
Waxuma concurrent sax, di ko diir mbagg.
Waaw.
Du dem. Dana am lu ko bett. Man maa la ko wax, du dem. Parce que nag dafa am lu Yàlla jël ci moom ne ko pays ci Jomaay mooñaale ko ko.
Mais nee nañ
Yàlla xam nga lu mu bañ. Nangu na lépp bàkkaar bu mënti doon, ba mu des bàkkaaru jël di ko dendaleeg lenn.
Mais dégg
Même le président ci mbaaxam ak yaatoom.
Bu ko nangu woon bay ba su jógee di def dara, président Ousmane di ko njëkkanteeg moom, protocole bi ñoo ko ci dul bàyyi. Dafa am nu réew di doxee te nit ñi dafa mel ne xamuñu ko. Moo tax bu ñuy wax ah premier ministre génn na, li mu réalisé, lan la réalisé? Lan la premier ministre bëgg wala mu mën koo réaliser te amul ndigalu président de la République? Diomaye, lu Sonko di def balaa muy tëdd ci lal, dana ni Diomaye lii laa fas yéenee def, loo ci xalaat?
D'accord.
Defal mu def, bàyyil mu bàyyi. Moo tax ma ne ko sa kilifa la. Nga mag ko wala mu mag la, sa kilifa la, da ngay nangu mu doon sa kilifa, nga topp ci gannaaw.
D'accord, ñu tëj imam, waxtaan wi neex na, mais benn ponk bu ndaw rek en 2 minutes nga faram fàcceel ma. Alors tey jii président wane na ni il n'est pas d'accord ci li nga xam ni mooy L29 ak L30 ni ko député yi defee Assemblée nationale yóbbu ko fa. Tey jii li ñu doon xaar lu ko mën a yàq mooy les non inscrits dugal recours wala Takku Wallu dugal recours. Ñoom ñëpp def nañ communiqué, nee nañ defuñu benn.
Déedéet, am na beneen boo tëb.
Ban la?
Wala ñoom ñu bàyyi ko, ñu bàyyi dépôt beeg yooyu yëpp, annulé ko waaw.
Mais tey jii tey président dafa wét ci mbir mi pour yàq loi bi, fekk bëgg na koo yàq tey jii.
Daf cee wéet nga yaakaar?
Daf cee wét. Ah, tey Takku Wallu nee na demut, inscrits nee na demuñu. Tey jii te maanaam dañ ko seetaan nag Pastef carrément comme si bu bëggul mu jàll. Day nekk
Xam nga Malick Ndiaye moo toog ci hémicycle wala mu toog ci place su premier ministre, nu ñu koy tuddee ci président Assemblée nationale, ne lii ñuy def président validé na ko.
Waaw.
Moo ko wax wala waxu ko?
Oui.
Nan la président mën a waxee démb tey mën a bëgg mënu ko?
Mais wane na benn wane nañ seen benn feuille.
Daf leen a wax. Daf leen Daf leen a wax.
D'accord na. benn Observation.
Xam nga lu mu leen wax? Mënoon na ñàkk.
Loolu la wax ci discours am.
Mënoon na ñàkk parce que proposition bi may def man yóbbaale na li ngeen bëgg a def. Gannaaw yóbbaale na ko, loo yàkkamti? Doo président, doo vice président, looy yàkkamti bay L29 ak L30?
Ah, mais ñoom li ñu bëgg mooy baliser pour que seen candidat 2029 dara du ko bloqué ci am réussir nañ ko suba bu jàllee.
Séparation de pouvoir amu fi te du fi mos a am. Parti au pouvoir amu fi te du fi mos a am. Bachir, doxal ñu dox. Mënta nekk, mënta nekk, mënta nekk. Te li nekk ci kanam rawuli bët.
Mais xam nga li bu jàllee falaa budda Sonko day bokk. Amul.
Mani la falaa budda day bokk ak du bokk.
Bu fekk Day bokk de.
Waaw, maa ngi ñëw. Yàlla na bokk.
Day bokk de, imam.
Mani yàlla na bokk.
Imam, waa ji bu bokkee dina yéeme de.
Waa déedéet, yàlla na bokk. Waaye dama la bëgg a xamal ne la waaja day Waa ji dafa ndànk.
Imam, waa ji.
Waa ji waaja day dafa am lu mu dafa nekk di bëre. Mu mel ne Double Less. Dafa nekk di bëre, di bëre ak gàllaajam, di daan, di daan, di daan ba màggat. Nekk roi des arènes. Yàlla dogal kenn mënu ko daan. Ba nga xamante ni njortu nañ ni yàlla léegi mu jël bakkanam. Ñu tëj ci foofu. Yàlla léegi mu jël bakkanam. Ah, mu am doom joo xamante ni fël na mel na Balla Gaye wala Sa Thiès. Misaal rek laa joxe.
Dëgg la.
Balla dem ba yëg boppam. Daan mbër yi fi nekk yépp. War a nekk roi des arènes. Mais lu ko empêché pour mu nekk roi des arènes? Parce que roi des arènes mu ngi dund muy baayam. Ñu ne ko ah, mënoo nekk ñaari roi, mënta nekk. Ñaari président mënta nekk. Balla daal di taxaw ne non, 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 kon léegi il faut ñu seet nu ñuy def parce que man dama bëgg a nekk roi. Ñu ne ko ni nga koy nekkee daal mooy nga daan sa baay. Balla ne nañ tëggal sama baay ak man ñu bëri. Misaal laay joxe. Léegi ñu tëggal leen làmb. Ñuy waaj làmb un an. Ñu naan ay combat bi doom ji moo mën, ñee naan baay ji moo mën, doom ji nangam nangam, baay ji am na lu mu denc. Ah, gumba bu silmaxa bu la nee nañu sànnante dëgg na ci xeer. Ñuy waaj ba bis bi ñëw. Baay ji tuus tuus mu xaw a të parce que mag dikkal na ko. Kee tuus ba wëlbatiku wëndeelu ba def rond boobu muy def. Daal di ñëw ñu taxaw ñu futtee ko, arbitre ne par baay ja song ko ne da ne da daal di koy yenu ba biir bi weex, yenu Balla Gaye ba biir bi weex na ko dell ci suuf. Ndigg la commencé am problème. Ñu ne baay ji daan na. Mu ne ko doom, dama laa jàngaloon ba ngay bëre ne la koo songool del wax da nga dem ba àdduna jay la ak ñi lay wër nga song ma. Fekk na reen lu mu jan-jan Am na bu ko gën a jan. Jàngaloon naa la da, waaye bàyyi woon naa du pour ëllëg.
Am na lu ma dencal.
Léegi du boobu moo la faj tey, moo la yóbbi seen digg lii tey. Il faut faire très attention avec Diomaye.
Les dangers.
Il faut faire très attention avec Diomaye, très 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 attention avec Diomaye.
Ah bon?
Li ko Yàlla déey, déeyu ko Ousmane Sonko. Li ko Yàlla xamal, xamalu ko Ousmane Sonko. C'est le président de tous les Sénégalais, ku bëgg ak ku bañ.
Jërëjëf, sant la.
Ñi nekk fii ak ñi nekk à l'étranger. Maa la gën a bëgg di la sant Ak téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp.
gërëm la.
Di ñaan Yàlla, Yàlla bu daje bi nekk suñu mujjantalu daje.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Di bëgg ci say question ak sa discipline.
Jërëjëf.
Ak sa engagement ak ni nga koy defee, tabarkàlla. Bu la ci dara génne.
Jërëjëf.
Loolu moo lay yóbbu fi nga bëgg a egg. Di sant tamit suñu technicien bi, mooy tuuti, ak ñi nga xamante ni ñoo ko wër. Lu ñu fi wax lu déranger, nañ ñu ko jéggal. Te xam ni nit a matadi. Lu ñu fi wax mu jub, nañ ko partager ak ñëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Yàlla na Yàlla dëppale xol yi. Incha Allahu ba mercredi ak jàmm. Asalaamaaleykum diaspora beeg ñëpp.
Jërëjëf Imam Khalifa, nekkoon mbégte mu am solo également ñu doon teew ci plateau bi, faram fàcce lu jëm ci actualité bi. Di tub bu baax a baax également yenn relation parfois bu xawee ñagas tamit. Ñoo ngi tub bu baax a baax. Jërëjëf yéen tamit mbokk yi, tuuti di la sant, di la gërëm ci régie bi. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm bari incha Allah.